Li ko tàmbalee ci weeru tamxarit ba weeru tamxarit bi delsi, amu ci wenn weer woo xam ne du ne commission bi nga xam ne moo jógoon ci ndigalu Sëriñ Saalihu Mbakke, yal na Yàlla dolli ngërëmul Yàlla ci moom, jaar ci ñi ko fi wuutu ba bisub tey jii. Saa yu weer tolloo ci 29, danañ àndandoo ñëw ci jumaa ji. Bu noddee ba julli, Sëriñ Abdou Diop mi yore kàddu mbooloo mi dana dem ci rajo jumaa ji wax ne sëriñ bi nee na nañu séntu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Suñu noppee, Sëriñ Bachirou Mbacke mu Sëriñ Abdul Khoudous, xam nga moo dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon. Waaye nag Sëriñ Modou Mbacke si moom mi nga xam ne moo jiite mbooleem représentant xalif général de Mourides yi nekk ci région yi ak département yi, moom it danañ di jokkoo ak moom. Commission bi nekk Dakar te ñoom imam Diène nekk fa it, danañ di jokkoo ak ñoom. Ñu ko defee nag, saa yuñ jokkoo ak ñoom di déglu département yi ak région yi bañ àgg ci noddu gee, nga xam ne 9 heures day daal di manqué tuuti ci ay minutes, danañ delloowaat kaddu gi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, moom mi nga xam ne ci ndigalam la ñuy séentoo weer wi. Su ko defee nag, moom ndigal lum ñu jox mooy li nga xam ne moom la ñuy yëgle ci fii nga xam ne moo tolloo ak buntu sow bi ne ci jumaa ji, jàkkaarloog tali Alaaji Babacar Kebe Njuga, yal na Yàlla dolli ngërëmul Yàlla ci moom. Su ko defee, lu ñu sëriñ bi jox ndigal moom la ñuy ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci jumaa ji ak li ko wër. Waaye nag ànd ak Sëriñ Abdou Diop imam mu yëkkati kaddu, moom mi nga xam ne moo yore kaddu mbooloo mi, jottali ndigalul Sëriñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, ñu mën a daal di sukkandiku nag ci ban bis la ñuy ànd sant le Sëriñ Touba Xaadimu Rasul boroomam subhaanahu wa taala, muy 18 fan ci weeru safar ci atum 2025. Kon ñu déglu Sëñ Abdou Diop imam. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ko Sëriñ Fallu Bass waxee rek, noonu la demee. Muy 29 ci weer wu ne dana dikk ci jumaa ji ci ndigalal sëñ bi, yéene fi nañ séentu weer ci xam lu wér, nga ñëw yëgle ko. Buñ defee noonu ba àggal nag, dañuy génn ci sowu di séentu ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko defee noonu nag ba nga xam ne nodd nañ gee, lan jokkoo kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Buñ ko waxee ni mu demee nag, mu ne kon ginnaaw nodd nañ gee te boobu gisaguñ, kon daa feeñul rek, kon nañ mën nañ sa amee sa ndigal ci yëgle ne feeñul. Kon ñu di leen xam ne weer yi ci boppam kon feeñul. Waaw, weer kon suba mooy doon fanweereelu fan.
Ci Muharram.
Waaw, ci Muharram. Waaw.
Baax na.
Ginnaaw suba ci Dimanche ji nag mooy doon benn fanu safar.
dimanche.
Waaw, ci weeru màggal na ko ñëpp xam.
Kon dibéer ji ñu jëm daal mooy doon benn panu safar.
Waaw, mais bari leen ko mu daaneel, bu ko kenn kii, danañ ko leeralal.
Kon ñu ngi sant mbooloo ñëpp ci taxawaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëñ Fallou gën ko kiyaat.
Mbokk yi, kon Kaddu yaa ngi noonu.
ñu teewlu, ñu teewlu.
Nañu teewlu.
Bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, jaar ci comité d'organisation bi nga xam ne ñooy séntu weer wi, waaye jokkoo ak Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khoudoss, waaye Serigne Modou Mbacke si mi jële jiite représentant yi, ñu ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. Kon xam lañ ne weer wi feeñut, dimanche mooy doon benn fan. Kon àllarba le 13 septembre mooy doon màggalu Touba, incha Allahu rabbi, dëppoo ak 18 fan ci weeru safar. Kon ñu bàyyee kàddu gi waa daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey ci màggal gi ngir bokk yi màggal si ci jëm si ci jumaa ji, ñoom ñëpp ñu mën a am kàddu guñ ci yëkkati. Kon sëñ Bass, bismillah.
Dimanche.